Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ñang Baalo yegsi na.
Non, nangu ñëw, may leen ñu jël ko nii rek, chef.
L'adversaire de Double Moteur yegsi na.
Lamb tam.
Gone Parcelles gi, gone Cambérène bi.
Lamb koy bu demee ba fees fees dañuy ñëw gars yi
Ma ngay def njàppal benn benn.
trop quoi.
Moom Ñang Baalo ma nga ànd ak Boy Faye. Ànd ak waa Parcelles. Boy Faye.
Aja aja grand.
Boy Faye ngay sotti sunguf. Xale baa ngay lamb.
Ñang.
Ñang.
L'adversaire de Double Moteur. Le vainqueur de Nandi Fall.
Ñang un mot rek, ñang un mot.
Ñang 2 minutes rek, 2 minutes.
Oh ñang, un mot oh.
Mu nga noonu.
Garaawul.
Le vainqueur de Mathia Pereira. Le vainqueur de Nandi Fall. Le vainqueur de Ibo bu Kër Mbay Fall. L'adversaire de Double Moteur ma nga noonu. Moom Ñang Baalo, gone Parcelles gi, gone Cambérène. Ma ngay wax ak force de l'ordre ak a yaru. Ma nga ànd ak Boy Faye.
Laay bàyyi mu
Techniciens yi dañuy monter rek. Maa la ko wax. Nekk fii.
Boy Faye da ngay xaar.
Laay jëlal boobu. Journaliste dañuy wax rek, techniciens yi dañuy monter rek. Borom Géejawaay. Youssou ñëw.
Naa
Ziar nañ la. Waaw Gàkku.
Waaw, mais may ñu 2 minutes. Yu may ñu 2 minutes.
Gàkku may ñu 2 minutes. Youssou yaa ngi sotti rek.
Yu may ñu 2 minutes.
Lu xew?
Dama bëgg a ree daal.
Ah.
Dama bëgg a ree.
Youssou yi nii socc bi fu mu jógee Waalo la jógee wala?
Tey ngay ree wala le 22 nga bëgg a ree?
Damay ree tey, le 22 ma reewaat incha allahu rabbi.
Socc bi fu mu jógee Waalo la jógee wala?
Waaw, léegi yow jógewul fenn, maa ko jënd si ñuy jaay socc.
Ah, tey nga war a jàkkaarloo doomu dàngu.
Waaw. Waaw, suñu premier jàkkaarloo. Waaw, sant Yàlla rek.
Namoon nga ko wala namoo ko?
Namm naa ko trop. Waaw.
Ah, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo tey.
Namm naa ko trop maa ngi moom tey ñu loolu problème.
Voyage dina ñibbisi.
Ah, demoon na de.
Daa demoon dem noppalu ji rek. Waaw. Daa demoon dallu ji.
Macha Allah.
Mais dina ma fekk.
Am na solo.
Waaw.
Tey ban Youssou lañ bëgg a gis?
Ah, Youssou mu ngeen doon gis rek ngeen gis.
Youssou bu ñëw ak Talfa.
Youssou mu ñëwoon Mor Kankang.
Youssou bu ñëw Mor Kankan.
Youssou mu ñëwoon Belende.
Youssou bu ñëw Belende.
Youssou mu ñëwoon du jeex daal.
Boy Sey 2.
Boy Sey de ñagas ñëpp.
Ah, Jagas.
Waaw.
Boobu Youssou la ñu
Mooy ñëwaat comme dab rek.
Ah, mais doomu la am de borom góos.
Non, doomu la mooy góos.
Te gaynde mer la fanaano.
Maa ko gën a mer fuuf, man ak jóge ma sax si victoire.
Ah.
Barki sëñ Bamba.
Ah.
Maa ko gën a mer fuuf fuuf. Te maa ko gën a soxla, moom mag la. Man xale bu ndaw laa.
Ah,
Waaw.
Mais bokk ak bis Sa Thiès, lan lay def ci yow?
Waaw, sant Yàlla rek. Mooy lu ma war mooy ma daan jox saa kees mu daan. Waaw.
Macha Allah.
Bis bi fu mu tollu Géejawaay?
Loolu rek moo si am solo.
Yéen war a ubbi de.
Bis fu mu toll géej waay buñ si jëmee code 3 dañ koy jëli ji.
Gars yi dinañu code 3 la. Ah,
Waaw.
Mu ngi noonu. Youssou nga noonu.
Youssou ngi noonu de.
Youssou ngi noonu. Dégg ngeen baax li mu wax. Nee na code 3 la da koy jëli. Nee na code 3 la dañ koy jëli. Am na yu muy def.
Gàkku.
Foo ne woon?
Gàkku, sa moyen bi rek ma xaw a soof tuuti rek.
Allo Baye. Xoolal même tuuti nga woo.
Samba Lawbe.
Gàkku foo ne woon? Gàkku kaay gàkku. Gàkku foo nekkoon gàkku?
Gàkku, sa moyen bi. Dañ leen di dóor de.
Xale nga.
Gàkku da yamaa la sol. Mais ñi fi Waaye foo leen jëm?
Yàlla nga leen dóor. Dañuy waxtaan waxtaan
Ah waaw, mais nu ñuy def?
Alioune Seye ngi noonu de.
Ni nga ñëwee doy na waar.
Mais Alioune Seye daa mel daa mer de, lan la?
Mais Dia, ñëwal ni tuuti wàcc tali bi, ñëwal ni tuuti wàcc tali
Makan maa lay bëggee di la siyaare.
Maa ngi lay ziar Alioune Seye, daa mel daa mer de.
bi, ñëwal ni tuuti wàcc tali bi, ñëwal ni tuuti, ñëwal ni tuuti wàcc tali bi.
Loolu force la. Loolu force la, force.
Mais ni nga ñëwee,
Waaw.
ñëw def sa moto, def yow dong.
Noo ñëwee?
Waaw, mais ragal la ñuy gunge.
Ah,
Waaw, ragal la ñuy gunge.
moo tax yow sël kël.
Ma ni ku dàq bëree, ku ëpp doole, ku gën a sonn, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Mais man beneen jaas laa gis de, lan la, confiance la wala?
Non, du confiance. Xam nga ni yow, xam nga ni yow mooy loolu, xam nga lam waxul dëgg, mais nag ba tey ñu ngi koy meñcee.
Kon du fii.
Non, du fii, barke alxuraanu karim. Billaay wallaay.
Mais jaas bari bari.
Mais géej waay ñëwoon doonoon de.
Grand Yoff.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla defal jàmm.
Bari bari.
Waaw, maa ngi woo waa Yëmbal yëpp.
Caat Waalo ko indi.
Maa ngi woo waa Yëmbal yëpp, maa leen di woo.
Booy bi day def bruit de.
Non, loolu amul problème.
Du def fee.
Non, du fee, barke alxuraanu karim, du fee. Du fee.
Bari bari du fee.
Barke Yàlla du fee.
Gis nga ni mu def Tapha Gueye 2.
Non, Tapha Gueye 2 ak man bokkuñu. Tapha Gueye 2 bokkuñu. Yàlla ma Yàlla defal ndam bu sedd guy ci barke Yonent bi. Magan.
Waaw.
Su ma nekk du fii. Mais nag làmb moom, xam nga jamono ji moo laaj loolu. Da ngay bëreel ñi nga warul bëreel, di bëreel ñi nga war a bëreel. Waaw, mais après le 22 la ñuy xam. Waaw.
Beneen jaas la gars yi war a gis de.
Billaay wallaay. Ci kàttanu Yàlla, bu arbitre ne prix maa ngi ci kawam. Te li ma la wax nii du ma ko tegg benn yoon. Barke Alxuraan.
Ah.
Billaay wallaay.
Alioune Seye am na luñ ko dee.
Non. Yàlla baax na, Caat Waalo ñu dem.
Caat bu Waalo gi noonu moom laa Seexam.
Ay Caat bu Waalo. Caat bu Waalo, mais Caat nuyu nañ la.
Ñoom ñaar sax léegi dañoo nuroo. Mais ku ko xool xam ne am na.
Mais Caat xanaa amee.
Am jaxal bu yàgg.
Waaw, su ma nee jaxal bu njëkk ba am na lu tax. Waaw, fan yii yëpp dañuy gis jaxal day seet. Waaw, daa am lan la woon. Mais sama yaay roof na moom tàngoor.
Mais fu jaal ne woon nekkoo fi woon de.
Jaxal bu bees tàq incha Allah.
Ana ngemb fu jaal ne woon.
Ah Podé.
Lii mun nga gaañ nit. Waaw, moom loolu laa lay wax noonu. Oui ma.
Maa ngi jégalu.
Grand, xoolal, wuy ma bu baax. C'est interdit, dañ ko aaye.
Waaw.
Morom yëpp ñuy indi lii kaka ñu am.
Bu dugg. Sa morom yu ko indi yow, dañ ko kii yow.
Xam nga lii bu cool am kay mun nga. Non, xam nga yéen yow yaa ko tegul arme. Mais ñun sécurité la ñuy gérer, lii arme la, mën nga ko gaañ nit. Am na ku fa indi nii ne la maa nga bëgg su biir la kii. Il faut qu'on soit d'accord sur un point. Comprendre nga? Voilà, loolu la quoi. Dañ koy jox sa accompagnateur mu téye la ko.
Waaw, baax na. Am jox ana maabu. Ana maa
Alama ja.
ana baab.
Baba Jaxal moo nekk noonu.
Eh baab.
Baba Jaxal moo nekk noonu. Baba Jaxal moo nekk noonu.